MS Production, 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 Production.
Maa ngi sant bu baax.
Naka nga gisee tànn bi?
Waa, tànn beer bi neex na, ñoo ngi def ambiance. Xam nga Moussa Guewel moom fu mu nekk xale yëpp ay ñëw toog.
Man damaa gis ni que Moussa fu mu tëgg da ngeen koy wuy ji, lan moo waral loolu?
Waa, loolu Yàllaa ko def ci moom, suñu borom moo ko ko may, yaay moo ko liggéeyal lool tamit.
Nan ngeen gisee seen artiste bi nga xamante ni moo di Papa Ndiaye bi mu trop?
Non, Papa Ndiaye kooku moom nitu boppam la, macha Allah. Kooku moom suñu borom moo ñu koy indil. Dañuy ñaan Yàlla suñu borom may ko gudd fan gu wér ak voix bi di gën a neex chaque jour mu ñuy mën di bégal ñuy ambiance.
Naka ngeen di ñaanal, lan ngeen di ñaax ñi nga xamante ni ñoo nekk si aar bi, lan ngeen leen di ñaax?
Waa, dama leen di ñaax ñu gën a góorgóorlu ndax aar bi dafa yàgg te dafa metti te carrière yàggul. Aar bi boo ci nekkee da ngay góorgóorlu, nga xam li la tax a jóg, nga am yu bari yoo xam ne da nga koy bàyyi. Suñ ko bàyyee rek, macha Allah, dañuy jëm ci kaw ci kanam ci lu baax rek.
Dëgg neexul.
Maa ngi si jàmm, waaw.
Naka nga gisee tey tànn bi?
Ah, tànn biir bi kontaan nañ torop ndax neex na, ambiance bi bari na, xale yaa ngi fecc, macha Allah, waaw.
Dama gis ni que Moussa fu mu nekk si koñ bi ngeen wëri ko.
Waaw, parce que Moussa kenn du moom ci mim réew. Boo bëggee dégg dëgg, xale bi lu mu dëggul baaxul. Ñun Moussa la ñuy wër, Moussa la ñuy wër.
Te nii tamit moo ci seen artiste tudd Papa Ndiaye, nga xam ne yéen ñëpp da ngeen koo bëgg, lan ngeen gis si moom?
Papa Ndiaye, liñ gis ci moom juma bari na ndax Papa Ndiaye doon na nit koo xamante ni kii buñ ko jàppalee dina dem. Woykat la pire, xale bu am talent, doon suñu artiste nag, ñun mooy suñu artiste. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla jàppale ko ci kaw ca kanam rek.
Lan nga leen di ñaax ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk si aar bi?
Xanaa ñu doolee góorgóorlu rek te xam ne ay xale lañ, ay jeunes lañ.
Asalaamaaleykum taaw.
Maaleykum salaam, Juma sama doom.
Ci loo ne?
Maa ngi nii rek, maa ngi ci jàmm.
Baa yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi am jàmm bu baax.
Ñu ñëwoon fii si koñ bi fekk si benn tànn boo xam ne xamuñu ko organisé. Ñu doon la laaj kan moo organisé tànn.
Waaw, xale yi koñ bi ñoo organisé tànn beer bi. Xale yi dëkk ci koñ bi ñoom ñoo organisé tànn beer bi.
Lan moo tax ñu organisé tànn bi?
Waa, xanaa bëgg a boole seen bopp rek, nekk ay xale ci koñ bi di def lu baax, bëgg a nekk mag ëllëg. Looloo tax ñu organisé tànn beer bi. Ay xale yu ndaw lañ nag ñoo organisé lii, ndax lii buñ la nee xale yu ndaw ko organisé doo ko gëm. Xale yi ñoo ko organisé, ay xale yu tuuti lañu, bokk lu ñu bëgg rek.
Léegi boo doon gis si loolu lu rafet, lan ngeen leen gën leen ñaax, gën leen koo ñaax, nga xam ne buñ ko defee dina leen jëmale kanam?
Mu ne?
Lan ngeen leen ñoo ko ñaax ñaax?
Dama leen di gën a ñaax ñu àndandoo nekk benn, ndax xale tey jii mooy dooni ëllëg, mooy doon tey jii mag. Ndax nii ñu jógtee wone nañu bu ñu màggee dinañ def leneen lu raw lii, ndax aar bi dafa yaatu. Xale aar ci xale lay tàmbalee jëm ci mag, waaw.
Lan ngay ñaanal Moussa mi nga xam ne moo nekk xale di tëgg aussi, lu mu tëggul jamono ji defe naa ni baax?
Waaw, Moussa nee naa la ku mu tëggalul doo fecc, ndax fi mu toll nii bës bi Moussa ko téye. Dañ koy ñaanal ca kaw ca kanam rek, ndax doom la fii ci koñ bi, yaayam moo ñu yar muy Yaasin Caam. Kon Moussa lu mu tëgg baaxul, lu mu laalul baaxul. Dañuy kontaan ci moom rek di ko ñaanal.
Lan nga ñuy ñaanal ñun waa MS Production, télé bu bees bi ñu?
Waa, télé bu bees bi, man damaa kontaan ba ma tourné gis la, ndax maag sa yaay ba ñuy xale ba tey ñooy ànd. Ba ma la gisee la sama xol sedd. Dama leen di ñaanal seen télé bi mu dem ba nekk ay télé télé ba ñu leen di dégg fa ñuy dégg TFM. Loolu laa leen di ñaanal, waaw.
Asalaamaaleykum Taawa.
Maaleykum salaam Juma sama doom.
Ci loo ne?
Maa ngi nii rek, maa ngi ci jàmm.
Baa yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi am jàmm bu baax.
Ñu ñëwoon fii si koñ bi fekk si benn tànn boo xam ne xamuñu ko organisé. Ñu doon la laaj kan moo organisé tànn.
Waaw, xale yi koñ bi ñoo organisé tànn beer bi. Xale yi dëkk ci koñ bi ñoom ñoo organisé tànn beer bi.
Lan moo tax ñu organisé tànn beer?
Waa, xanaa bëgg a boole seen bopp rek, nekk ay xale ci koñ bi di def lu baax, bëgg a nekk mag ëllëg. Looloo tax ñu organiser tànn beer bi. Ay xale yu ndaw lañ nag ñoo organiser lii, ndax lii buñ la nee xale yu ndaw ko organiser doo ko gëm. Xale yi ñoo ko organiser, ay xale yu tuuti lañu, bokk lu ñu bëgg rek.
Léegi boo doon gis si loolu lu rafet, lan ngay leen gën leen ñaax, gën leen koo ñaax, nga xam ne buñ ko defee dina leen jëmale kanam?
Mu ne?
Lan nga leen ñoo ko ñaax ñaax?
Dama leen di gën a ñaax ñu àndandoo nekk benn, ndax xale tey jii mooy dooni ëllëg, mooy doon tey jii mag. Ndax nii ñu jógtee wone nañu bu ñu màggee dinañ def leneen lu raw lii, ndax aar bi dafa yaatu. Xale aar ci xale lay tàmbalee jëm ci mag, waaw.
Lan ngay ñaanal Moussa mi nga xam ne moo nekk xale di tëgg aussi, lu mu tëggut jamono ji defe naa ni baax?
Waaw, Moussa nee naa la ku mu tëggalul doo fecc, ndax fi mu toll nii bës bi Moussa ko téye. Dañ koy ñaanal ca kaw ca kanam rek, ndax doom la fii ci koñ bi, yaayam moo ñu yar muy Yaasin Caam. Kon Moussa lu mu tëgg baaxul, lu mu laalul baaxul. Dañuy kontaan ci moom rek di ko ñaanal.
Lan nga ñuy ñaanal ñun waa MS Production, télé bu bees bi ñu?
Waa télé bu bees bi, man damaa kontaan ba ma tourné gis la, ndax maag sa yaay ba ñuy xale ba tey ñooy ànd. Ba ma la gisee la sama xol sedd. Dama leen di ñaanal seen télé bi mu dem ba nekk ay télé télé ba ñu leen di dégg fa ñuy dégg TFM. Loolu laa leen di ñaanal, waaw.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, bu bëri sax.
Daa mel ni fekkante woon nañ fee, ñu ñëwaat fekkante fi.
Waaw, man booy bi rek laay wër.
Moom rek ngay wër.
Barke Yàlla.
Léegi nag su ma ñëwaat laajaat la beneen question.
Waaw.
Yaa ngi comprendre?
Waaw.
Moussa, moroomu góor ñi bari nañ fi. Ñu ngi topp Moussa mi nga xamante ni mu ngi si dëkk bi di def liggéeyam. Ñoom itam avant ñuy ñëw di topp Moussa, nga li nga xam ne gis nga ko si ñoom nga leen koy conseillé. Ndax da ngay gis ñoo xamante ni dañuy topp Moussa, amuñu liggéey, dañuy wër di taxawaalu, mooy loolu. Lan nga leen di conseillé?
Maam ñu dem liggéey ba pare ci ñëwee ñu topp Moussa, parce que Moussa maam jeune la, xam nga, maam moom na motu lu bëri, parce que maam lii temps la rek, lii yàggul.
Ndax moom si liggéeyam la nekk.
Waaw, lii liggéeyam la nekk, wala temps la rek, yàggul. Xam nga booy bi dafa téye àdduna bi jamono bi ñu toll. Xam nga kon mu la waxoon feenee rek, maam dina si ñuy tëgg ñëpp ndax nañ def attention si booy bi. Maam booy bi day téye àdduna, parce que booy bi dafa am mbooloo, xam nga, ba pare jeune bee ko bëggal boppam instant yii nii, mooy loolu.
Waaw, mbooloo mu bari bii moom am na ko, loolu kenn waranteew ko. Mais lan nga leen di conseil bu ñu ñëwee di seetaan, ñu bañ a xeex, bañ a xuloo, ba nekk si benn jotaay, lan nga leen koy
MS Production, Production, Production.